Lay nuyu, mais am naa fa quand même ñi nga xam ne bi jamono méttee bi mu fa nekkoon, ils m'ont beaucoup marqué. Ku ci mel ni doyen Pape Sène, muy tey ci ñu gën a ràññee ci journalisme en Afrique de l'Ouest, di mag bu baax, conseiller moom fa ay conseils yu baax, dalal sama xel ci période bu doy waar. Maa ngi koy nuyu, di ko gërëm, di ko sant. Di nuyu aussi sama xarit ex CDS Ousmane Badji. Moo nekkoon chef d'état-major Yaya Jammeh.
Ci jamono bu metti.
Dama am benn anecdote bu ndaw bu ma lii ak Yaya Jammeh, maak Xaali. Xaali Ndiaye,
caméraman, oui.
Bi jamono Gambie gën a metti, dañ doon làqatu di wut fu ñuy envoyé ay information balaa Yaya Jammeh di ñu jàpp. Ñu dugg ci benn restaurant bu ndaw fi ñu foog ne kenn duñu fa xam. Ñu toog fa di envoyé éléments yi. Ñu jékki-jékki rek ñu gis serveuse yi di kat kat yi tiit. Ñu ne CDS moo ngi ñëw. Ñun boobu xamaguñu koy CDS. Ñu ne ban CDS? Ñu ne ñu chef d'état-major Yaya Jammeh moom mooy ñëw. Ñu ne kon nag tey moom caaf xam na. Ngay laqatu Yaya Jammeh, chef d'état-major am ci période de guerre, muy waaj a dugg si. Mu nekk ci kat-katam, wax ci téléphone lu yàgg. Période bu muy wax ak ci téléphone bi, ñun ñu ngi xalaat ndax dañuy yóbbu kanilaay sànni ñu ci crocodile yi wala dañuy fusil, ban façon dee la ñu nar a dee Gambie.
Lan mooy seen atte?
Après man ne xaal yi bu ñu paniqué, na jël machine bu mu yore woon bi, mu tëj page bi, comme ça waa ji su duggee, comme ñun duñu ay Gambien, waa ji du ñu xàmmee. Ñu toog rek, après Ousmane Badji dugg si, mu ngi nekkoon en civil, takk benn béy jën ci loxo bi, jël benn pistolet yore ko fii nii, dugg. Dafa dugg rek jàkkaarloog man rek, mu ne: "Eh, ki du Barka Ba?"
Ki doon laqatu.
Bu ma waxee loolu, balaa may mën di tontu, man maa ngi xalaat man fan la bay balu fetal bi di dal rek. Mu ñëw ba ci woon, mu ne ma: "Ana sama xarit Youssou Ndour?" Après mu ne: "Mais ana Kouthia?" Donc tu vois. Bref, une anecdote pour nuyu ko parce que daf ñoo jàppale ci crise bi. Wan ñu ne Sénégal ak Gambie benn la. Mu jox ma kartam personnel, ne ma fu la neex dugal ci biir Gambie nga def say reportage, fii jàmm rek moo fi am. Donc sant Yàlla bu baax ci période bu mel nii ko, parce que dinañ dugg ci ay affaire crise CEDEAO.
Exactement.
Pour wane ne parfois du ni ñu foogee ne crise noonu lay amee ko noonu lay demee, et que Mali aussi, incha Allah, jàmm rek moo fay.